Mbirum Doro Gueye bi nga xam ni teg nañ ko loxo ba peut-être 500 millions yu mu génne woon pour mën ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy victime, waaye ñooñee daal dinañuy lànk ni loolu duñ ko laal, ndax lépp lu ñu daal di bëggandoo ñu mën leen ko fay, ndax tamit somme bi nag nekk na lu takku quand même.
Waaw Khalifa, loolu da lay wane ni tey am na profil yoo xam ne tey à travers président Macky Sall moo tax ñu exister. Tey lan lañ doon liggéey, maam ban njëriñ lañ amaloon askan wi, lu dul njëriñ yoo xam ne ay partisans lañ ko doon amal. Beneen bi ci desit mooy lan moo doonoon seen rôle ba ñu jox leen cër ak dayo boobu ba ñu mën di jege ñi nga xam ne ñooy président wala entourage président. Ba tax ñuy sañ di dugg ak a def ci yenn yi nga xam ne ëllëg bu doon lu dul woon lu ñu leen protéger, xëy na di nga jàpp ne ñii du ñu mën a am fit wala xalaat pour mën a def yenn yi. Loolu nag li ma ci wax sax Khalifa mën naa bañ a bari, moo di président Diomaye premier discours am bi mu njëkk a wax dafa wax ni bañuñu médiation parce que loi bi da ko prévoir. Képp ku jël wala nga def loo xam ne naka su dul noonu la ci li nga xam ne moomeelu askan wi la, teela la ñëw ñu waxtaan, ñu xool nuñ koy lijjantee, nga delloo ko fa nga ko war a delloo, ñu nekk ci jàmm. Sénégal ni nekk ci jàmm, jàmm ni ñooy. Kantaaka ku deful loolu nag lu dul di jéem a teg ay pexe ak ay stratégie ak ndëgg sërëx, ñoom ñoo ñu gën a xam bu baax capacité état ak dayo état Khalifa, parce que nekkoon nañ ci état, yoroon force état, doon utiliser état ci nu mu leen neexee. Suñu ñëwee nag yeneen ñoo xam ne ay hommes yu honnête lañ, ni ko Mamy Samb waxee léegi, wax nga waxam boobu dama koy abu muy justice bu deful li ko war sax parce que dañ ko doon jaay doore, bu joxee verdict am duñ ko respecté. Damay jàpp ni Yàlla ñëw ak justice am bi nga xam ne moo ëpp doole ñëpp. Khalifa, mooy président Diomaye dañ koo tooñ tëj ko kaso. Ousmane Sonko dañ koo tooñ xañ ko candidature am, barricade ko, caxat caxatee ko, mu def ay plainte, amul benn rebondissement, ku ko plainte ñu exécuté gaaw ci kawam ak seeni militant. Khalifa, tey ana fan la mujj? Tas seen parti. Fu ñu mujj? Parti ba ñu tasoon, leaderu parti ba sax jëlale naa, mais Yàlla dañu leen ku mu joxañ sax kooku laay coppati teg ko ca kaw, tey mu yilif magistrature bi yépp, doon chef suprême. Kon Khalifa, li Mamy Samb wax noonu mooy valable, te moo di ni ñi fi nekkoon doon def lu leen neex ba ci kantaaka tur boobu nga tudd léegi de cas de Doro Gueye. Man dama naan bari na ñoo xam ne Khalifa da nga daan dégg ñu koy tagg ak di wax ak di wax yu ci bari, mais di nga gis profil yu bari ñu dul moom, da nga naan ban dayo la ñu am ak lu ñuy liggéey ba waral tey ñoom ñu mën a am posture boobu jege nguur gi noonu ak it doon interlocuteur ci lu bari nga xam ne da nga leen ciy dégg. Loolu day xaw a tey xel lu bari. Moo tax li président ni woon am na ci yooyu maa ci teg sama conc, moom yi mu tegoon concam bari na, te conc ba nag dafa teggeeku. Moo tax ku fi ju dëngaloon jàppal ni dana mureeku, ku fi tooñoon nit ba pare làqu woon ci ginnaaw état, état boobu daanu na. Te loolu nag wax bi fi may tënkee Khalifa mooy ab rek benn mot boo xam ne nii moom la Seydina Aboubacar Sadiq waxoon pour gën a motiver waat jullit ñi. Pour loolu moo tax may la képp kuñ fi tooñoon nga porté woon plainte, amul benn rebondissement, ñu jël sa suuf ci jaay la doole, jël sa alal di la dawloo, joxuñu la, tëj la, nangu sa alal, yooyu yëpp Khalifa damay jàpp ni gënal am motivation ak courage, xam ni détermination régime ya changé na, régime bi changé na, ñi ko doon diriger changé na. Te mooy jullit ñi bi ñu demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan leen ginnaaw, génn àddina, ñi tiit, ñi jaaxle, Seydina Aboubacar ba mu leen di delloosi pour motiver waat leen, wan leen mbirum Yàlla du fi du jeex. Man kaana ya'budullaha, man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata. Ku doon jaamu Muhammad, Yonent bi bàyyi koo ne fi, faatu na, sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag wa man kaana ya'budullaha fa inna Allaha hayyun laa yamut. Waaye képp koo xam ne Yàlla nga doon jaamu, Yàllaa ngi fi te du fi jóg. Moo tax ma ne la justice bi fi nekkoon te waroon dox te doon dox, ñu doon manipuler di def nu leen neex, parce que lu tax exécutif bi moo doon jéem a manipuler li ko arrangé ak ñi mu àndal. Képp koo xam ne victime nga ci woon, bul décourager, bul xàddi, buñ la manipuler. Profil yi doon incarné exécutif bi ñoo changé. Léegi justice day dox, exécutif bi di dox, législative bi day dox, lépp day dox. Képp koo xam ne da nga daan dëngal, su yeboo nga jéem a jubbantiku. Ku daan jubal, góorgóorlu yokk ko. Képp koo xam ne victime nga woon, jéemal jege ji fa nga xam ne fa la ñuy jooytoo, te xam ni da nga am ku lay fompal say rangooñ, parce que ñi ñu fal ñoom yaak ñoom da ngeen a yem même cas ba ñoom ñu agsi au pouvoir. Kon du ñu seetaanati beneen citoyen boo xam ne dañ lay néewal doole ci ay règlement de compte, parce que lu tax diw moo bokk ak pouvoir wala xaritu président la wala jege na président, tëdd na ci sama alal, maa ngi ciy daw ay at mënuma cee jot. Luy ndëgër laayam. Parce que xaritu président wala jege ñaale président wala jege ku jege président.
Ba ci dunguru yi ñu fi doon wax souvent, gars yi di faral di rey dunguru yi nga xam ne tey ñooy jege, dinañ manigancer loo xam ne sax président du ko yëg, Xalifa. Dañuy def li ñuy def ba pare, après président door a yëg ni mbir am na.
Dëgg la.
Li yooyu nag dafa bëri Sénégalais yu ci doon victime. Moo tax le cas bi ak beneen cas ak cas yi war a ñëwaat ci kanam, bu ci gars yi yunduloo seeni dossier day leer. Yaa ngi dégg bu CDC ki ko jiite woon tey nekk maire Mbour, ñu ngi koy tudd ci ay mbir. Moo tax des na yeneen i dossier, Xalifa, yoo xam ni fekk régime bi fi nekkoon mi ngi fi woon, kenn doonu ko woon tudd. Il suffit que régime bi changé na, nga tàmbalee dégg dossier yooyu, xaaral yu gën a pire yooyu. Moo tax ma ne la kon liñ ciy soxla rek mooy régime bu bees bi demee ci rigueur boo xam ne, Xalifa, duñ ci def kenn victime di la defal promo.
C'est important.
Mais nag du ñu fexe ba benn Sénégalais doon ci victime tamit, mais nañu fexe ba joxe ci bon exemple, te mooy ñu sanctionner sanction yu sévère ngir Sénégalais yi jël ci ay leçons, xam ne ëllëg kenn du ko xalaat a def.
Voilà, justement, grand pape, ndax tout aussi comme ni ñu ko waxee rek, conco bi nga xamante ni mu ngi commencé teggeeku, bu ñu demee ba ci cëppaandaw ga, du ñu gis lu doy war fii Sénégal.
Xalifa, Olof daf ne rongoñu buur, rongoñu baadolo mooy siim cerey buur. Yàlla bi dara tëwul dafa dogal nag jamono yu ñuy nekkee léegi nag cerey buur moo fi amatul. Cere nit nit a fi am. Sénégal léegi ñun ñëpp on est tous au même pied d'égalité.
Dëgg la.
Waaye ñi fi nekkoon, foogoon nañu ne ñoom ñooy raq Yàlla. Nekkoon nañ ci lu leen neex, yore armée bi, yore lépp. Boo waxee, boo amee dëgg, boo ñàkkee dëgg, ñu xañ dëgg, salfaañe la, caxase la, caxase la. Loolu jeex na. Leneen li fi nekk mooy dama yaakaar ne ñoom dañoo tàmm corruption ba nga xam ne koos jàpp mu jëm la boxam. Waaye nag lii président Bassirou Diomaye Faye wax rek moo fi nekk. Képp koo xam ne nii tuddee nañ la si mbir mi, ñëwal ñu waxtaan. Buñ ko waxtaanee tegal la ba bu fekkee nag bëggoo loolu, nga bëgg leneen, ñu dem si leneen rek. Mais boo xoolee ba xool tey jii, Baye Moussa, ku la waxoon ne Macky Sall dina daanu, doo ko gëm.
Wallahi.
Ils avaient tout à travers lépp lañu amoon.
Dëgg la de.
Lépp. Ay rabbul samawaati jalla jalaaluhu bi dara tëwul ñëw ak ñëwanam. Yàlla bi ñëw ak ñëwinam moo fas yéene nekk ak ñun ak nekkinam. Mais xam naa ne daal dialogue bii dina fi indi ay fruits yoo xam ne Sénégal dana neex lool. Waaye bu dialogue bi jàllee, loxo dana dem gémmiñ. Fii ba fin 2024, attendez-vous à chaque jour ñu tudd kenn. Ñu fi nekkoon ci nguur gi fii ba dem, parce que li ñu jot a def si ay luubal lu dul yoon dafa bëri. Dafa bëri ba nga xam ne dañ dem ba benn jamono yow da ngay gis koo xam ne yéen ñaar bokkoon classe. Mu xëy suba nga gis ko si télé bi, mu ànd ak président wala mu ànd ak benn ministre. 2 jours, 3 jours, ñu ne la ñetti kër yi moom moo ko moom. Fan la ko jëlee? Te kenn du wax. Ñu bokk dëkk bi, yore même carte d'identité, nuroo même carte d'identité, bokk fi ñu yeewoo. Nga ne tey nga gën ma pour la parce que yow yaay xarit président bi. Loolu moo fi jeex.
Dëgg la. Voilà, mu ngi noonu Mohamed Diallo ci fa nga xam ne moom mooy Seneweb. En tout cas moom it ñëwaat na ci daal di ci joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam. Kon ñu jëlee xalaatu Mohamed Diallo rek te ñëwaat.
Express du jour bi mbirum Cheikh Oumar Diagne la. Ak kàddu yi nga xamante ni yékki na ko. Waaye laata Cheikh Oumar Diagne, defe naa ne aussi démb abordé nañ fi mbirum Pape Doro Gueye bi nga xam ne ni aussi ba léegi defe naa ne coow lu réegul. Xam nga démb ñu ngi doon wax possibilité d'une médiation pénale, mooy maanaam
règlement à l'amiable.
Règlement à l'amiable. Waaye dafa mel ni bu ñu sukkandikoo si Libération, 500 millions yi nga xam ne ni moom la tegoon si kaw table, wax na boog pare woon na pour joxe ko, la sa des mu mottali ko. Dafa mel ni ñam mu amal jafe-jafe yi tamit, ñooñu dañoo lànk ne ñoom li ñu bëgg moom mooy ñoo fay leen lépp ba mu mot. Ndaxte booy xool mbir mi, booy xool 24 terrain la. Yoo xam ne ni aussi wala lu tolloog loolu, yoo xam ne ni aussi bu si nekk 50 millions lañ koy jaayee. Loolu yëpp tam boo si ñëwee après moom moo lay jox 1 milliard 200 millions. Loolu yi nekk tamit loo xam ne ni aussi lu fës la si mbir mi. Tey tamit chèque yi nga xam ne moom la Bakar Kébé doon wax ni sans provision, mooy yi nga xam ne nii bindoon nañ ko si ñu war a mot ñett.
Mais bi si demee dañoo avéré sans provision, mooy maanaam chèque da yoo xam ne ni boo demee tam bëgg a fayeeku doo si am dara, ndaxte La nekk fa nga ko war a jëlee motul.
Chèque bu baaxul.
Donc loolu noonu nag nekk loo xam ne nii aussi ba léegi nii enquêteur ñu si def seen yoon, waaye am na étape boo xam ne bu nga ko xasee weesu rek, médiation pénale bi dafay xaw a jafe. Te boo xoolee bëri na loo xam ne ni aussi peut-être bu ñu xuusee si wàllum enquête bi, parce que hier on a parlé de mission secrète yoo xam ne daan na ko defal le président bi fi nekkoon. Donc mission secrète yooyu noonu, defe naa ne ñàkkul leeraange war na say mën a am, ndaxte toll na si ay jamono yoo xam ne nii voilà, coow li bëri woon na, moom daan nañ ko tudd lu bëri. Mission secrète yooyu la xamagul, mais li si am moom mooy daal, en tout cas bi Sénégal di métti dëggantaan moom, kun daan tudd la lu bëri moom. Daan nañ ko tudd lu bëree bëri, mais mosul woon am ay tontu yoo xam ne nii daan na si am si lu leer. Et puis jàpp naa ne aussi tout récemment rek, boo leen fàttalikoo, am na ñu demoon seeti si visite yi président Bassirou Diomaye Faye doon def yenn saa yi, moom ak le premier Ousmane Sonko ñu ko doon def. Moo am na sax benn boo xam ne benn délégation moom bokkoon na si ba sax mu photo ak Ousmane Sonko. Après ça avait suscité débat, ñu naan la moo tax mu photo ak Ousmane Sonko ak yooyu noonu, ku nekk am si interprétation. Waaye defe naa ne lii di xew nii ak ni muy doxee nii, daanaka dafa jóge Paris rek wala dafa jóge France rek lii am. Loolu yi tamit, en tout cas li si am solo rek mooy bàyyi yoon def liggéeyam ba ñu xam fu wànnent li mu jéggatam. Waaye li si mën a am nemmeeku daal mooy Ousmane Sonko, ku xamoon dans l'opposition, xam ne ku amoon information la, rawatina nag bu nekkee premier ministre, xam naa ne information yi dafay gën a bëri. Mais li si am solo rek moom mooy yoon def liggéeyam si ni nga xam te ni noonu la waree, sans parti pris. Beneen aussi moom mooy mbirum Cheikh Oumar Diagne. Dama gis mu am benn polémique bu juddu si benn kàddu boo xam wax na ko, muy tabax ab jàkk biir palais. Ñu bëri bëgg koo def loo xam ne jàpp nañ ne sortie de piste la wala nangam. Man nag bon, gisee ma ko noonu, parce que dama jàpp ne bu nekkee ne principe de la laïcité lañ teg, je suis d'accord, mais bu ñuy wax palais de la République, palais de la République nekkul au-dessus de la République. Or suñu république, la République du Sénégal, fu nekk am na jàkk, fu nekk am na église, fu nekk am na barab jaamukaay Yàlla. Et pourtant cela n'entame en rien la laïcité de notre République. Comme man palais de la République nekkul au-dessus de la République, pour lan palais warul am fu ñuy jullee si diine yëpp ah? Pour lan palais warul am fu ñuy jullee? Ñu dañoo jël jàkk comme lu ko xam ne nii, maanaam dañuy tabax benn ngandam jàkk boo xam ne dañuy noddu, après fu waay neex jógee ñëw jullee fa ak yooyu. Non, loolu du question bi. Mais jàkk mooy fu ñuy jullee rek. Ab néeg sax mën nga ko jël def ko jullikaay. Te président Bassirou Diomaye Faye jullit la, soxla na fu muy jullee. Léegi buñ ko tabaxalee fu muy jullee biir palais, loolu la moo scandale wala moom léegi kon président Bassirou Diomaye Faye bu duggee palais rek dafa war a summi mbubu gëm-gëm bu mu mënti doon nekk président de la République, bu bëggee julli sax wala nangam, il faut mu jénn ba palais soogaa julli ji. Li ma wax ni c'est valable pour maanaam képp nit bu nekk at li nga war a mën a gëm. Boo nekkee président de la République, say mission de président de la République terewul nga gëm li nga gëm ba pare di ko doxal. Mais président Senghor par exemple, ban obligation la amoon lu mel ni Tabaski, Korité, muy dem di teewee julli bi te du julli? Ban obligation Senghor amul soon benn obligation, mais dañoo gis ne maanaam cëru président de la République mayoon na ko lool. Et puis mu nekkoon loo xam ne nii aussi lu taaru woon la. Sëgëm loolu moo mënoon am jamono jooju noonu. Man fu mu toll nii gisuma la moo scandale si jël barab, benn barab boo xam ne ni biir palais, tabax fa benn barab boo xam ne ni dañ fay jullee wala ñu fay jaamoo Yàlla si xeetu diine bu munti doon. Gisuma si polémique. Pour man polémique bu sérieux la boo xam ne dañ koy def rek, mais gisuma dara loo xam ne ni aussi daf koy remettre en cause la laïcité wala caractère nangam. Non, gisuma loolu. Pour man, au contraire, dañoo war am ay président yoo xam ne ni dañuy sax seeni gëm-gëm nekk président de la République, parce que ku sax si gëm-gëm, man mën naa rafet njort si yow. Ba pare bon, Cheikh Oumar Diagne qui parle, il faut ngeen xam ne Cheikh Oumar Diagne dafa dem ba gëm ne sax même palais am na loge maçonnique. Moom dafa gëm loolu, moom Cheikh Oumar Diagne dafa gëm loolu, dafa gëm ni palais bi, ñun suñu palais de la République bii ñu am, nduroowul sax ñun ak suñuy gëm-gëm ak suñuy mbatit. Fii nii ñun ñëpp koo fi newoon franc-maçon la wala nangam, du concevoir loolu. Kon moom bu fu mu koy waxee dafa nekk ci logique maanaam palais bi nekk loo xam day dëppook suñuy gëm-gëm. Il ne le dit pas pour diviser Massamba ak Mademba, mais il le dit pour que maanaam ñu am loo xam ne ni suñu palais maakaan bi nga xam ne ni fa la président nekk, mu nekk foo xam ne dafay nekk, mais lu dëppook gëm-gëmu sénégalais, mu dëppook ni sénégalais di dundee, muy dëppook li ëpp sénégalais ni ñu yaakaar seen président noonu la war a dundee. Je pense que si angle war nañ ko war a jëlee, mais gis ma benn polémique boo xam ne ni war na mën a jur si ndax dañ fay tabax nangam wala nangam. Je pense que loolu sax di priorité. Mais fépp foo tabax ab barab pour jullee fa rek, mën nañ ko tuddee jàkka, ça ne pose pas problème.
Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu. Mu mel ni nag Mouhamed Diallo foofee ci Seneweb, kàddu yi am solo Baye Moussa yi mu yëkkati, waaye beneen aspect boo xam ni ci presse bi la jëm, suñu ay mbokk.